Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 23 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru février ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ŋaayoo ak naafiq ak jikko ju ñaaw. Allahumma inni a'uudu bika min ashiqaaqi wannifaaqi wa suu'il axlaaq. Allahumma inni a'uudu bika min ashiqaaqi wannifaaqi wa suu'il axlaaq. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli ji àjjuma lu toll ci ñetti àjjuma ci lu dul ngànt, dees na ko bind ca naafiq yi. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka salaasa jumuaatin min gayri udr kutiba min al munaafiqin. Rawaahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu naa tàbbi 6h17, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom-ñaar, tisbaar 13h47, benn waxtu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h10, juróom-ñaari waxtu yi tegal fukki simili, gee 20h21, juróom-ñetti waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h32, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar, di so 19h06, juróom-ñaari waxtu yi tegal juróom benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.